Ay ndaw lañu ñu bëgg xadara bi, ay ndaw lañu ñu am pas-pas ngir liggéeyal Maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Moom moo tax ñu jël seen association bi tuddee ko association liggéeyal Maam Maodo. Mu boole ay ndaw yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci biti réew, ay mbokki pas-pas yu déterminé wu, boole seeni doole, boole seeni xalaat ngir taaral ëttu Maam Cheikh Seydil Hadji Malick ci ay action yoo xamante ni buñ ci dégloo Alxaaji Nuuxin Sarr, incha allahu rabbi, dinañu wax lan mooy association bi, yan jéego la ñuy def ak yan taxawaay lan defagum depuis 2018. Alxaaji Nuuxin sekk ko ak ay mbokk yim ko sekkal, incha allahu rabbi. Waaye tamit ñi ngi dëgmal ziyaara général. Yan wàccaay la ak la waa association liggéeyal Maam Maodo di waajal, incha allahu rabbi. Ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel lañu, ay ndaw yoo xamante ni li ñuy def ndaw yépp mën nañ leen cee roy. Buñ dégloo Alxaaji Nuuxin Sarr Al Amin, incha allahu rabbi, ci jotaay bi lee kon. Alxaaji Nuuxin, ahlan wa sahlan wa marhaban fi baytikum, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, ñu ngi wax asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan yépp, di jiital suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, di nuyu itam suñu responsable moral Serigne Abdou Aziz Sy Ibnu Serigne Sidi Ahmed Ibnu Serigne Babacar Sy. Di wax yàlla na Yàlla dolli ay maqaama ak i garaat suñu wasila, suñu diggante ak yenent bi muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp ci Habiba TV, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaar.
Macha allah, Nouhine Sarr Al Amin, ñu ngi lay delloo nuyu, di la delloo ziar, macha allah. Ñu dem ci association liggéeyal Maam Maodo, nga xamante ni macha allah rabbi ñëpp gis nañ seeni taxawaay ci biir xadara. Te boo ñu doon wax association liggéeyal Maam Maodo, nan la ñuy waxee lan mooy association bi ak lan moo ko samp?
Waaw, loolu question la boo xamante ni xëy na du yomb tontu, waaye itam du naqaree tontu, ndax association liggéeyal Maam Maodo mbooloo la boo xamante ni mu ngi juddu août 31 août 2018 la juddu. Benn gàmmu Tiwaawan dafa jege si, mooy gàmmu 2018. Ma xalaat, xëy na sax du sama xalaat, waaye luñ ma jàllale loolu message, ma wax ko Serigne Abdou Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed. Ma ne ko: waa góor gi, man de dama xalaat ne en tant que ay njaboot, ban taxawaay lañ war a am ci xadara bi, comme lu mel ni gàmm wala ziyaar? Mu ni ma: loo ci xalaat? Ma ne ko même bu dee sax dañuy nekk mbooloo boo xam te ni dañuy dajale daje di séddale ay ndox ci gàmmu Tiwaawan bi ak yooyu. Mun ma: waaw, ndox baax na, mais yenente bi ëpp na ndox te dina ëpp lu toll noonu, lu na ëpp seen yéene. Après mu wax ko niñ ko xalaatee, mu ñaax ma ci niñ ko war a organiser ba mu baax. Fa tabarakallahu, ci loolu ñu partagé ko suñu ay nit ñu bari intéressé wu si di ci jàpp. Fa tabarakallahu, ba tey jii, tey lu mel ni gàmmu Tiwaawan bu jotee, képp ku xam activité association liggéeyal Maam Maodo, sa xel day dem ci taxawaay bi ñu war a am ci gàmmu ak événement yi nga xam te ni mooy xew ci xadara bi. Fa tabarakallahu itam mu nekk mbooloo boo xam te ni lenn rek leen yitteel, muy kër Seydil Hadji Malick, sans distinction. Tey boo duggee ci biir association bi, da ngay gis ñii ay daara Moustarchidine lañ bokk, ñii ñu ngi bokk Muxtafina, ñii ñu ngi bokk Koskas, ñii ñu ngi bokk action daara ji, parce que objectif bi nekkul daayira boo xam te ne dañuy daje rek tënku ci benn sëriñ wala dara, mais dañ ko def ñun ñëpp daje ngir bu liggéeyal Seydi Hadji Malick jotee ñu ànd liggéeyal ko. Après ku nekk bu guddee yaa xam fooy fanaane si biir kër Seydi Hadji Malick.
Macha allah, léegi tudd nga lu mel ni gàmm ci action sociale yi, tudd nga lu mel ni ndaw yi nga xamante ni ñoo bokk ci biir xadara bi, mu nekk maanaam ay mbokki pas-pas yu daje. Ñoom ñëpp jël drapeau moom Seydi Hadji Malick affiché ko. Léegi loolu maanaam naka ngeen koy gérer? Am ngeen président? Bu action jotee, noo leen di wootee nit ñi di ñëw? Nit ñi seen kattan, seen pas-pas wala seen yéene, nan lañ koy dugalee ci biir action sociale? Parce que tamit action maanaam dafa am lu koy def. Volonté moom moo koy def ak yéene ak doole. Léegi noo leen di boole yooyu noonu pour ñu mën a def?
Waaw, loolu xëy na du yomb, waaye li Serigne Abdou Aziz Al Amine doon wax naan mag ñi ko leen di doxalal loo nekk ñu dugal ci seen loxo, parce que des fois association bi dañuy réaliser loo xam sax dañuy xam ne lii du suñ mën-mën, du suñ kàttan, waaye ndigalu kilifa ak barke mag ñi mooy tax mu réaliser wu.
Par exemple tey lu mel ni gàmmu wala ziar général bu jotee, ñun suñ biir ñooy njëkk a commencé daan ne ah, ziar bi kat pour ñu def ko il faut ñu am xaalis ñu def ko. Par exemple bu ñëwee dañoo soxla 700 000 membres yi, duñ wax kenn nangam nga joxe, dañ naan jaayante, ku nekk ak sa pas-pas, ku nekk loo mën. Bu ko defee nag membre yi commencé, ku nekk loo am génnee. Te itam mbokk mu nekk mbokk yoo xam te ni seen ay doole bariwul muy membre yi, waaye bu liggéeyal Alaaji Malick jotee, même bu dee dañuy xiif sax ngir def ko ci liggéeyal Alaaji Malick bi, dañuy xiifal seen bopp def loolu ci liggéey Alaaji Malick bi. Beneen bi ci des aussi mooy mbokk yi nga xam te ni même bokkuñu sa association bi wala sax duñ ay mbokk taalibe, ay mbokk jullit lañ, mais dañuy xam ne li ñuy def nekkul rek kër Seydi Hadji Malick, mais nit la. Parce que nit fekk nit koo xam te ni dafa xiif wala dafa am problème nga ñëw taxawu ko, loolu du dafa dépassé cadre tarixa, mais cadre nit la. Te association bi ci loolu lay joué, fa tabarakallahu. Beneen bi itam muy sunu kilifa, sunu responsable moral Serigne Abdou Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed, moom itam da ciy jàpp bu baax, ndax événement bu amee moom mooy njëkk a yëkkati participation mu daan ne ah, man kat damaa woon ànd ak yéen liggéeyal Seydi Hadji Malick, waaye Yàlla def na du ma mën a wàcc ci terrain bi, kon nag bu ma amee ñu ma si wàccal, lu ma am dama koy bokk ak yéen jox leen ko, fa tabarakallahu. Itam ndax loolu day sax ñemeloo nit ñi, ndax kilifa gu toll ne moom macha Allah nekk surtout Serigne Babacar Sy, nekk surtout Seydi Hadji Malick, am yaag am wóolu confiance di yëkkati xaalisam di ko jox association bi, loolu day wane ni rek li ñuy def lu wër la, itam ci ndigal lañ ko teg. Mbokk yi nag macha Allah ñoom itam dafa bari ñoo xam te ni dañuy bëgg am occasion liggéeyal Seydi Hadji Malick, mais duñ xam fu ñuy jaar. Léegi bu ñu gisee yow ngay def activité boo xam te ni day dugg ci cadre liggéey Seydi Hadji Malick, ñoom dañ ciy sawar te duñ ci am benn xalaat lu dul li nga bëgg te mooy ndamu Seydi Hadji Malick mu am. Te di sant itam mbokk yi nga xam te ne dañ ciy jàpp ñëpp ñëpp ñëpp. Dafa am benn mbokk ndeysaan daf may yónnee xaalis, sama yónnee mu ne ah, man nag sama yoon nekkul ci foo koy dugal, l'essentiel mooy man def naa ko ci liggéeyu Seydi Hadji Malick, yow nag yaa xam foo koy dugal. Macha Allah loolu confiance munu ko weesu, fa tabarakallahu.
Waaw, macha Allah, yal na Yàlla mottali yéene. Léegi déjà ñu ngi waaj a dugg ci ziara générale. Nga xamante ni maanaam nekk na premier événement boo xamante ni depuis 2020. Maanaam xadara bi amewu ko woon. Tey nag événement di am. Tivaouane war a bëri, macha Allah. Association bi war a taxaw ay taxawaay comme nan ko daan xaaree. Léegi incha Allah rabbi ci ziara générale bi, ban appel ngay def? Ak foo leen toll nii ak wàccaay yi, loo leen ci waajal incha Allah?
Waaw, macha Allah, avant ñoo dugg si ziar bi sax dañuy wax tuuti ci association bi, taxawaay yi mu am ci yenn activités yi. Par exemple lu mel ni gàmmu Tiwaawan, taxawaay yi dañuy am, dañ ci am ay taxawaay bu association bi di am yu am solo yu mu si def. Ziar général bi itam macha Allah kenn duñ ko jàngal ndax xaw nañoo xam yoon bi tuuti. Xadaratul jumaa yi am, parce que ñun suñu yéene nekkul kese ziar gàmmu, mais lépp loo xam te ni kër Seydi Hadji Malick da ciy war a am taxawaay, ñun association bu ñu ko yëgee lu suñ doole tollal, même bu dee sax benn mbuusu ndox dañ koy indi bokk kook yow, wan ne la kat li ngay defal Seydi Hadji Malick ñun nga ko defal. Fa tabarakallah lu mel ni 14 septembre, anniversaire Mame Abdou Aziz Dabakh, dañuy dem si daara yi, dem si prison yi, dem si jàkka yi, am ay dons yoo xam te ne dañ leen koy yóbbul. Mais loolu lépp nag suñ ko mënee, ginnaaw Yàlla association bi seen loxo, loxo sëriñ bi ak loxo mbokk taalibe yi nga xam te ne dañ ciy jàpp ngir lenn rek mooy sagu Seydi Hadji Malick. Lu mel ni ziar général macha Allah, du ma ni association liggéeyal Mame Maodo ñoom ñoo njëkk a initié li nga xam te ni mooy opération taxawu gan yi. Mën naa ko bañ a wax, mais itam yaakaar naa am nañ ci jéego bu rëy rëy rëy. Ba tey lu xew Tiwaawan looy njëkk a xalaat mooy association liggéeyal Mame Maodo bu ñu ñëwee dañuy servir ay xéwal, mooy ñi nga xam te ne dañuy nekk si jumaa ji ak li ko wër, fa tabaarakallaahu. Ndax depuis 2012, depuis 2018 lañ ko commencé, bu gàmmu jotee ñu dajale li ñu am yóbbu Tiwaawan, lu mu mat ñu jënd ko. Ba tey mbégte bi ma ci gën a am mooy tey bari na ñoo xam te ni ñu ngi def activité yu mel noonu te ci association liggéeyal Mame Maodo lañ ko gisee, parce que itam loolu sant Yàlla la, ndax ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla boo gisee lu baax nit nga def lu baax ba nit gis ko ci yow xemmeem ko di ko def, fa tabaarakallaahu. Te itam ñun ni ñuy def nii bu ko jeunes yëpp doon def ci xadara bi wala bokk ñu bari bu ñu ko doon def, dina tax yu bari dina wàcc kilifa yi. Te fa tabaarakallaahu yoon boobu lañ gis jeunes yëpp xadara, jeune xadara bi yëpp am taxawaay boobu, parce que koo gis mu ngi naan ziar général dinañ def nii, dinañ def nii, te loolu lépp day dugg ci sagu Seydi Hadji Malick, parce que Seydi Hadji Malick sa jéem ko sagal, parce que mënuñu ko sagal, mais jéem ko sagal mooy sagal sa bopp, ndax koo xam boo koy liggéeyal doo am échec. Yaakaar naa liggéey boobu ku ne war na koo ñeme, fa tabaarakallaahu. Loolu mooy Seydi Hadji Malick. Ziar général bi ñu jëm itam ku ne xam nañ ci suñu taxawaay mooy togg ay xéewal macha Allah jox ko gan yi nga xam te ni ñooy ñëw ci dëkku Seydi Hadji Malick bi, parce que am na ñoo xam te ni suñuy ñëw ziar dañuy ànd ak ay daayira, mais am na ñoo xam bu ñuy ñëw dañuy ñëw individuellement, ñoom kese ñooy nekk wala soit ñu ànd ak seen famille. Ñu si bari dañuy ñëw seen oto la ñuy dal, toog seen oto, bu ziar bi jeexee ñu ñibbi. Léegi nag ñooñu ak handicapé yi nga xam te ni dañuy nekk si alentour jumaa ji te jug di wuti luñ xéwloo da leen di jafe, ñooñu la ñuy fekk fi ñu nekk di leen servir ay xéwal.
Te loolu lépp nag mu ngi jóge ci poosu membre yi ak ñi nga xam ne duñu ay membre, waaye lépp lu baax rek daf leen di ñor, fa tabaarakallaahu.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo ci ni ngeen ko organisé. Boo leen xalaatee ni kiy jugee beneen dëkk ñëw, 8 heures mu taal otoom, 11 heures mu fekk ko Tiwaawan. Kooku dalul benn kër. Mu nekk ci otoom. Xalaat boobu ngeen am, def ko, def ay barket, def ay xéewal di ko jox wala handicap yi. Yooyu yëpp dafa mel ni kon, maanaam nekkul xalaat benn nit. Ay mbooloo. Ginnaaw bu defee maanaam cotisation ba pare, gars yi barkeelu. Maanaam bis bi, jeunesse bi ñiy servir pour nit ñi. Loolu tey maanaam noo leen koy organiser? Nit ñi dem fii, ñi dem fële. Dina xaw a jafe ak mbooloo bi ni muy bare wala du jafe?
Waaw, dina jafe parce que ku wax ziar général wax organisation, te ku wax kër Seydi Hadji Malick xam ne ci organisation macha Allah lañ leen yaree. Moo tax loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax lu jëm ci wàllu organisation bi, parce que dafa am comité d'organisation boo xam te ni ñoom ñooy liggéey ci loolu, ànd ko ak waa ñi nga xam te ni ñoom ñooy waa santé. Parce que tamit képp kuy defar loo xam dafa jëm ci biiru nit, war nga mën a bàyyi xel lépp loo xam te ni day dugg ci wàllu santé. Ba tax na lépp luy matukaay pour xéewal yi mën a set, mën a sell, macha Allah, mbokk yi ñu ngi ciy waxtaan, xool nan lañ koy organiser. Organisation bi nag du yomb, waaye loo xam te ne ay weer lañ ciy waxtaan avant moo ñëw, incha Allah. Bu ko defee dafa am ay comité yu ñuy defar. Mooy dafa am comité boo xam te ni comité kii la di comité de distribution. Ñooñu seen yitte yëpp mooy day am ñu leen jox ordre: yow jëlal lii nga yóbbu ko si jumaa ji, yow jëlal lii nga yóbbu ko fii. Ñoom ñooy séddale, ñeneen ñi dañuy ñëw taxaw rek jëleen assister. Am aussi ay sécurité yoo xam te ni ñoom ñooy topp seen ginnaaw ba kenn du xëccoo, kenn du buuxante, te lépp dinañ ko servir, amul déranger, amul perturbé, lépp noonu lañ koy organiser. Itam du yomb parce que mbooloo boo xam te ni association bi Yàlla dafa def mu am lu xaw a doy waar, mooy membre yëpp bokkuñu fu ñu dëkk. Par exemple ñii ñu ngi dëkk Tivaouane, ñii ñu ngi dëkk Thiès, ñii ñu ngi dëkk feneen. Am na sax ñoo xam nekkuñu Sénégal te dañuy ñëw si ziar bi ndax bokk ci association bi te mosuñu leen gis, mu jaral leen ñu jóge fi ñu dëkk, fi ñu nekk, ñëw si ziar bi. Loolu nag du yomb organiser, mais barke mag ñi incha Allah ak waxtaan mën na lu ne, fa tabaarakallaahu.
Macha Allah, léegi foofu dama fay laajaale beneen question. Lu mel ni Koskas nga xamante ni moom moo nekk ci service su maanaam xadara Mame Seydi Hadji Malick, Mame Seydi Aboubacar. Maanaam est-ce que yéen a ngi fexe di collaborer ak ñoom nga xamante ni fii gan yi di dem, ak des fois est-ce que ñoom it du leen orienté ni leen lii boo leen ko defee, est-ce que yéen a ngi xool naka ngeen di collaborer ak ñoom nga xamante ni ci wàllu organisation am nañ ci doole, macha Allah?
Waaw, macha Allah, kenn wax xadara Seydil Hadji Malick te tuddoo Koskas, ndax itam nangu kilifteef li sëñ Pape Malick naan sukk du la tere yóbbaale say woom. Fa tabarakallah, waa Koskas moom macha Allah, liggéey bu am solo la ñuy def ak ñoom, parce que ñoom dañuy yombalal suñu liggéey, ndax des fois ñu fekk leen ci zone yoo xam te ni ñoom ñoo fa war a am accès, mais ñun bu ñu ñëwee ak suñu ay lacoste, suñu ay tenues yi ñuy sol pour liggéey, bu ñëwee dañuy xam ne ñun ñoo bokk même mission, te ñu bokk mission dañuy jàppalante. Macha Allah, dañuy jàppale bu baax a baax si yu ñuy def. De di ko wax ne itam ñëpp, bépp mbooloo boo xam te ni yaa ngi kër Seydi Hadji Malick di liggéeyal Seydi Hadji Malick, taxawaay bu mel noonu nga am ci association bi, parce que association bi du association Massamba wala Mademba, mais Seydi Hadji Malick moo ko moom. Te tey képp kuy sa sëriñ koo yaakaar mu te mu nekk njaboot Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick mooy sëriñam. Moo tax ñeewante boobu nag, cofeel gi nit ñi am ci Seydi Hadji Malick, mën naa ne moom la ñu am ci association liggéeyal Maam Maodo, tabaarakallaahu.
Waaw, macha Allah. Léegi fi may soulever sama dernière question moom mooy léegi ban appel ngay def ci ñi nga xamante ni bëgg nañ dugal seen loxo ci association liggéeyal Mame Maodo, ci mbokku pas-pas yi, ci seen participation, ci seen pas-pas, pour ñu mën a ñëwaat dooleelaat liggéeyal Mame Maodo ginnaaw bi ko Yàlla dooleelee ak borom tur bi di Mame Seydi Hadji Malick?
Waaw, di ñun sax waruñoo lancer appel, waaye sañ ñoo waxtaan ak suñu ay mbokk taalibe, ndax Serigne Abdou Aziz Al Amine daan wax ni échange entre mbokk wàññiwul dara. Ah, foofu ci cadre boobu rek lañ koy duggee di woo mbokk yëpp rek ñi xam ne comme ni ko Serigne Moustapha Al Amine waxee, xalifa bi bëgg na képp kuy njabootu Seydi Hadji Malick nga ñëw fekkee ziar bi. Ah, ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel rek, te kuy ñëw nga ñëwee ak xel ba ñu ñëwee ak xol, ndax Sëñ Abdou nee na xol lëndëm la waaye xel leer la. Kon nag ñi utiliser suñu xel te ba ñu utiliser suñu xol lu bari, donte ñëpp dañoo bëgg kër gi, waaye ñi organiser wu rek, macha Allah. Beneen bi ci des aussi mooy di woo mbokk yëpp ci ñi jàpp ci liggéey association liggéeyal Mame Maodo, parce que association la boo xam te ne activités yi ñuy def nii, bépp activité bu ñu def, bu ñu paree dañuy def compte rendu: diw dugal na ci nangam, diw dugal na ci nangam. Bu ñu paree ñi détaillé ko ba mu leer, parce que itam nit donte sax nit ñi duñ la laaj, mais kuy dugal sa xaalis ba paree war nga ko wax ne fii nga dugal sa xaalis. Ba pare tamit activité yëpp bu ñu paree, image yi, képp koo xam ne participé nga, dañuy jël image yi yónnee la ko, nga mën a xam ne sa xaalis bi nga joxe fii la dugg. Bi ci des aussi di woowaat ñëpp ñu gën a jàpp bu baax a baax ci liggéey association liggéeyal Mame Maodo, Parce que jàppale, jàpp ci liggéey association mooy jàppale Seydi Hadji Malick, te jàppale Seydi Hadji Malick mooy jàppale sa bopp, fa tabarakallahu.
Macha Allah. Léegi tey, comme par exemple man ma nekk Kédougou, wala ma nekk Italie, wala ma nekk Saint-Louis, xaw ma na laay def tey ba am accès ci liggéeyal Mame Maodo. Tey kooku tey, maanaam ban contact nga koy jox mu mën a wootee, am ay renseignements, bu ko defee lu mu ci mën a dolli xalaatam, xelam, doole, mu def ko tey?
Waaw, loolu dañ ciy sawar parce que association bi, ni nga ko waxee sax, ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nga xam te ne ñoo bokk ak ñoom liggéey bi, dañuy nekk ci yeneen régions yi ci Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, lu mel ne ay Tamba, ay Kédougou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, Kaffrine, fu nekk macha Allah am nañ fa ay membre ci liggéeyal Mame Maodo bi. Ndax dañuy wax ni dëkk fu sori wala dëkk foo xam te ni bokkul ak fi ñu dëkk duñ teree liggéeyal Alaaji Malick. Te association liggéeyal Mame Maodo tey ji ma ko waxee, am na ñoo xam sax nekkuñu Sénégal, ñu ngi si yeneen région yi, ñu ngi si yeneen, ñu ngi ci sous région bi, ñii ñu ngi Sénégal. Kon nag képp koo xam te ni da nga am yéene liggéeyal Seydi Hadji Malick te mu tegu ci ndigal, ndax kër gi lépp ndigal lay tegu. Yàlla def nag association bi lépp luñ ci def yëkkatiwuñ ci bant te amuñu ci ndigal, mooy ndigalu Serigne Abdou Aziz Sy Ibnu Serigne Sidi Ahmed Ibnu Serigne Babacar. Moo tax képp ku ci bëgg a bokk mën nga jaaree ci numéro bi, mooy 77 462 38 92. Képp koo xam te ni bëgg nga ay leeral ci lu jëm ci liggéeyal Mame Maodo association bi, boo contacté numéro boobu 77 462 38 92, di nga ci am bépp leeral boo xam te ni bëgg nga ko ci, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Macha Allah, xam naa ni question yi bari soulevé nañ ko. Dañ lay bàyyi rek nga xool yu manqué yoo xamante ni war nga ko mën a dugalaat. Bu ko defee ñu jéem a tàggoo, incha Allah.
Waaw, macha Allah, di nuyuwaat rek suñu kilifa, suñu sëriñ, muy suñu responsable moral, sëriñ Abdou Aziz Sy Ibnu sëriñ Sidi Ahmed Ibnu sëriñ Babacar, moom mi nga xam te ne macha Allah ci ndimbalam wala boog ndimbal bi Yàlla jaarale ci moom moo tax association bi juddu. Ba pare association bi itam, donte sax wàllu liggéeyal xadara bi, mais dafa am yeneen beneen rôle bu muy joué, mooy tey jii bari na ñoo xam bi ñuy dugg ci association bi sax daawuñu sax julli, mais tey Yàlla def na ñoom ñi dem ba jël werde, fa tabaarakallaahu. Loolu lépp ci day dugg ci mission association bi. Ñenn ñi mosuñu sax dem Tiwaawan, donte ay tijaan lañ, mais xamuñu woon sax fu Tiwaawan féete. Mais tey jii bu ziyaar jotee wala gàmmu, yow da ngay am sax ñeewante, ndax ñoom ñoo lay gën a bëgg ndam am. Waaw, te loolu lépp nag association bi moo koy waral, parce que association bi dafa may buntu tarbiya ñoo xam te ni xëy na amuñu woon accès ci tarbiya, mais association bi may leen buntu ba ñu mën a def seen tarbiya. Loolu nag macha Allah, kilifa gi ñu am, Yàlla boole ñu moom, moo ñu ko yombalal. Itam système bi ñuy doxee mooy képp koo xam te ne da nga bokk ci association bi, boo nee da nga bëgg a jël werde, dañ naa la kan nga bëgg mu jox la werde. Boo nee sëñ Baye Abdou, ñu xool suñu ay coordonnées, kan lañ ci mën, kan lañ la mën a booleel nga gis sëñ Baye Abdou mu jox la werde. Tey bari na ñu bokk ci association bi, ñii sëñ Baye Abdou leen jox werde, ñii sëñ Moustapha Moursid, ñii keneen ak keneen, ñii sëñ Moustapha Lamine. Mais lépp bu lépp rek dañuy xam ne benn objectif lañu am, mooy liggéeyal Alaaji Malick. Te macha Allah, kilifa gi ñu am tamit ci loolu la ñuy orienté, ci loolu la ñuy yar, mooy chaque jour di ñu gëmloo ne kër Seydi Hadji Malick ay néeg la boo ay néeg la yoo xam te ni ku nekk mën nga fanaan ci néeg bu la neex, waaye kër gi mooy Seydi Hadji Malick. Te ñun suñu yitte mooy du défendre kër gi, du défendre néeg bi, mais kër Seydi Hadji Malick moom la ñuy défendre. Fa tabarakallahu, di sant itam mbokk yi nga xam te ni duñ tàyyi, duñ sonn ci appel wala lépp loo xam te ni day jëm ci kër Seydi Hadji Malick. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant itam waa bureau association liggéeyal Mame Maodo ak suñuy yaay yi, suñu papa yi si nekk yépp, suñu mag yi, parce que ñun ñoo ci gën a nekk ndaw, waaye Yàlla def ñoom ñoo ñu jiital, parce que xam nañ ni mag mënul yu bari. Ñun nag la ñuy yónni di ñu waxloo, ñuy wax ci seen kàddu, di jëf ci seen kàddu. Di leen sant waa santé, waa communication, waa relation extérieure, waa organisation, ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak mbokk yi nga xam te ni tamit seetaan nañ ñu benn yoon. Wax dëgg Yàlla, bu dul woon ñoom xëy na li ñuy réaliser yëpp duñ ko mën a réaliser, waaye fa tabaarakallaahu lépp ñoom la. Di nuyu suñu mbokk taalibe Xaaji Malick Kébé, fa tabaarakallaahu moom itam moom mën nañ ni suñu waay la, suñu mbokk taalibe la bu baax, macha Allah, parce que association bi tey jii bari na ñoo xam te ni ñu si jàpp si grâce à moom, si moom lañ koy jaaree. Ah, loolu nag tuutiwul, macha Allah, bu ko neexoon mën ko te duñ may occasion boobu. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di sant soxna Mariama, di sant les inconditionnels de Mame Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, foofu li nga tuddee jeunesse su xadara bi ak mbokk yi. Mu mel ni am na ay plateforme ci internet bi, réseaux sociaux yi, Facebook, YouTube, groupe WhatsApp bi. Macha Allah, am ngeen fa relation ak ay mbokk yoo xamante ni macha Allah, boo leen yëkkatee dara ñu fekk leen si. Ñooñu tey seen relation lan moo ko lal? Maanaam après bu action sociale yi jeexee, ziar dañuy gis moom mooy Xaaji Nuuxin Sarr dafa mën kaf, mën délire, macha Allah.
Waaw, xam nga nit ñi moom, nit ñi dara dara ñoru leen, parce que koo xam te ni dund na ba toll ni mu toll, musula xam te terew ko dundam mu ngi mel ni mu ko bëggee. Ah, macha Allah, kooku nag mbaax kese nga ko war a mën a jéem a wan, donte sax baaxuñu, waaye ñuy jéem, parce que tam man li may wax, sëñ Abdou Alami dafa di wax ne Sa mbokk taalibe da nga ko war a, moo la war a sax gënal sa bopp. Moo tax ñun duñ bëgg kenn am problème, duñ bëgg kenn am benn lu ko jaaxal. Moo tax à chaque fois dañuy nekk di kaf, te lépp rek day dugg ci cadre, parce que parfois mën nga kaf ak nit, jàllale benn message boo xam te ni message bu kër Seydi Hadji Malick la ci kaf. Waaw, loolu nag mooy bii bi, mooy bu kaf jotee ñu kaf, waaye itam bu liggéey Seydi Hadji Malick jotee, ñoom ñëpp dañuy ànd ak ñun ci liggéey Seydi Hadji Malick boobu. Fa tabaarakallaahu, loolu nag xëy na ñoom seen mbaax la, parce que dangay gis koo xam ne sax mat na la papa wala sax mu nekk sa sëriñ wala sa doomu sëriñ, mais mbaaxam mooy tax mu mel noonu ci yow. Di nuyu waale itam suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak suñu tata Ndeye Assou bu Mawlaay Cheikh Abdou Aziz Al Amin, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak mbokk yi nga xam te ni yëpp ay kilifa lañ, ay sang lañ nekk ci Facebook bi, waaye duñ sax commenté. Des fois ñu tooñ la ne yow ñu ngi lay gis ngay tooñ rek. Macha Allah, loolu nag seen mbaax moo ko waral. Fa tabaarakallaahu, ndax parfois mag bu mënee jëflante ak xale rek, xëy na mag mi moo baax, waaye xale bi bëri na ay erreur yu ko mag mi di jéggal. Fa tabaarakallaahu.
Macha Allah. Xaaji Nooxi, tey dama lay ñaan tey, xam naa li nekk woo sax sama ceeb di affiché wu. Waaye yow ak Maodo Malick Kébé seen Iran Irak ji, est-ce que doo leen ko def tey caaki rek soow?
Non, waaw, ah, xanaa ñu jubóo boog ba ziar bi jàll.
Ba ziar bi jàll, est-ce que après ziar bi tamit temps boobu gënul bari pour ngeen jubóo, pour ngeen gën ci mën si jubóo quand même?
Saa yi comme ziar bi moo gën a taxaw. Léegi nañ ànd liggéeyal El Hadj Malick ba ziar bi jàll. Bu ziar bi jàllee nag, ku nekk xool noo def.
Dafa mel ni yaay toog.
Non, moom moo may attaqué nag.
Xaaj Malick dafa bu Xaaj Malick solee grand mbubb, nga sol sa grand mbubb, moom mu dem andi grand mbubb boo xamante ni bi yaa ngi ko photo woon 2008, yow tamit nga fexe dem loqati boo xamante ni 2010 la.
Xam nga loolu moom day bàyyi ba mu dugal sama benn photo bu rafet. Mu dem xool sama ancien photo yoo xam te ne ay 2013 ak ay 2012.
Ndeysaan.
Pare bu ko publier nag, léegi nit ñëpp dañuy bàyyi sama photo bu bees bi, nekk ci photo ancien photo bi di ma kaañoo.
Léegi dama lay laaj Yàlla, est-ce que da nga am ay supporters, maa lay am ay supporters ci biir délire? Parce que des fois dama leen di xool rek bàyyi leen.
Non, waaw, non, man moom man dama am ñoo xam te ne spécial, ñooñu dañ may jàppale.
Ndeysaan.
Di ma soutenir quoi, parce que nee nañ bëgguñu sama défaite ci kanamu Baye Malick.
Dëgg la.
Waaw.
Ah waaw, baax na. Kon xam naa ni ñu juboo rek ba ziar bi jeex.
Incha Allah, noonu la ñuy def.
Ziar bi jeexee après ngeen maanaam Iran Irak tàmbali.
Ñu continuer, incha Allah.
Kon Yàlla jàmm bi.
Amin, amin, incha Allah.
Kon mbokk yi, Alxaaji Nooxin, dama naan ko Alxaaji Nooxin ndax sama maam Nooxin la tudd, moo tax mënu ma ko sàllawlu naan ko Nooyin. Des fois dama naan ko maam Nooxin wala ma ne ko Alxaaji Nooxin. Mais Nooxin Sarr Al Amin moom lañ dalaloon bu association liggéeyal maam Maodo, ñëpp xamee ko. Wax dëgg Yàlla, di ko ziar ci pas-pas beeg, di ñaan Yàlla lu mu mën ren rek Yàlla ko mën déwén.
Amiin, incha Allah.
Kon maam Nooyin, kontaan nan.
Waaw, yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Macha Allah, ndax sa taxawaay si xadara bi, parce que sëñ Abdou Aziz Al Amine dafa daa wax ni ku nekk bu defee dara rek lépp baax, mais li bon mooy kenn bañ a def dara. Ah, macha Allah, ci def dara boobu yaa ngi ciy jéem, Yàlla gis na ko te Yàlla fay la. Sëñ Abdou Aziz Al Amine moo waxoon ne tariixa bi, mu ni kër gi loo leen fiy def na Yàlla rek tax, ndax Yàlla rek moo am fay, te Yàlla nee na fayam bi gën a tuuti mu day ëmb àdduna ak li ci biiram. Kon nag lépp lu ñuy séntu ci xadara bi rek, fayu Yàlla boobu lañ ciy séntu, te itam lu ñu ciy jéem a def rek, Yàlla moo tax ñu koy def. Yàlla am na fay, Yàlla na Yàlla fayal ñu. Te itam li ñuy def, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ jàpp ni rek ñun la, ndax mbiru xadara boo jàppee ni yow la, Yàlla dala ci seppi, indi ñeneen ñu koy dox nu gën ni nga ko daan doxee, te coow du am. Kon nag luñ ciy def ak ñi xam ne Yàlla moo ñuy sagale, jaarale ko ci kër Seydi Hadji Malick, mais nekkul ñun ñooy sagal kër gi. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla sàmm ñu suñ pas-pas, Yàlla buñ def lu ñuy xeebee, Yàlla buñ ko wax ci biir ak ci biti, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Jërëjëf si, jërëjëf sëñ Habib.
Kontaan nañu. Ñaan nga ñaan bu am solo mooy Yàlla sàmmal ñu suñu pas-pas, ndax bëri na bëri na daal pas-pas yu xaw a oyof lool lool lool. Kon nag Yàlla ñu Yàlla sàmm suñu pas-pas. Di ñaan ñaanu maam Cheikh bi, comme heure bu may tëj dama koy tëjee.
Macha Allah.
Ñaan ñuy am jàmm, ngeen di am jàmm.
Amiin.
Ba beneen jamono jàmm.
Amiin, amiin, incha Allah.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, incha Allah.
Allahumma.